Sonn rek, dee nañu wet. Ku nu dimbale nu jël. Nun bu nu yëkkati woon dëkk bi sax tuxal nu nu jël, ndax sonn nanu. Saa yu nawet bi ñëwee duñu tëdd, duñu nelaw. Sunu njaboot gi ñëpp feebar nañu ndax inondation bi. Ndox maa ngi nuy bëgg rek, gis nga génn wàll gépp nga ca école ba, kenn amatu fu ñu dëkk. Sunu bagage yëpp yàqu na, waaye sant Yàlla rek ndax ndoxum taw la moom, kenn tegu ko kenn, sunu borom be ko wàccee ci jamono. Waaye ñun sonn nañu, metti na lool. Ñoo ngi ñaan madame Faye Sall, madame le président ak président, nanu dimbale waa Grand Médine. Ñu sonn nanu, dee nanu, sonn nanu, dee nanu. Nanu dimbale, wutal nu fu nu ne. Sonn nanu, dee nanu. Waaw, démb ba nëgëne ndox maa ngi wal boobu, ba nëgëne ndox maa ngi wal, amuñu fu ñu, dañoo mujj ñu wut ay saret suuf def ko fii ndax ñu mën a togg dëj bi, ndax dañoo am fii dëj ci koñ bi, ndax sonn nañu torop, amuñu gan ñi, amuñu fu ñu dugg, kër yëpp daanu na. Sant Yàlla rek nag, ndax mbirum Yàlla moom kenn mënu ci dara, waaye ñoo ngi wax madame Faye Sall nañu wallu moog borom këram. Sonn nañu, dee nañu, wasalaam.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, gis ngeen Grand Médine mu ngi nii, xam nga rek mooy loolu. Depuis bi mu tawee ba léegi ñun, xam nga mooy loolu daal. Yàlla bëri na sutura, mais yéeme na, yéen ko gisal seen bopp. Kër yi daan na, xam nga ndox yi dugg ci gaale bi te benn es mooy loolu. Gars yi ñëw, xam nga sax ñëw filmer, mooy loolu yow, mais ba léegi gisaguñ dara daal. Waaw, peut-être xam naa yéen boo leen ñëwee moom bi mooy loolu nga changé daal, yéen a gën a xam wax moom juróom yu bëri, mais xool leen rek mooy loolu.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu bëggoon xam lan moo tax nga ñëw fii nii ci école bi nga xam ne moom moo nekk Grand Médine, dëkk fi.
Ni ko suñu kër moo daanu ci taw bi.
Seen kër dafa daanu.
Suñu kër dafa daanu carrément, néeg yëpp a daanu, donc amul foo xamante ne da ngay ñëw fompat wala nga yëg ñëkkati meer. Kër gi dafa nekk kër goo xam il faut nga defaraat nekk, yëkkatiwaat ci kaw. Léegi loolu moo tax ma ñëw fii te bu muy daanu sax fekk ma fa, parce que dañ maa woowee sama benn rakk bu ñu opéré ci taw bi noonu, ma dikku ma daw dem, may dawee dem ci hôpital bi bay retourné, ñu woo ma téléphone ne ma seen kër dafa daanu. Ci laa ñëwee, ma ñëw fekk kër gi daanu, fees del, étincelle yi di daw, courant bi di fet-fet yi foofu doo ñeme dugg. Donc mu nekk loo xam ne métti na trop, mais ndogalu Yàlla la tamit waaye.
Ma bëggoon xam yow ak kan ci seen membre famille yéen yéen a fi nekk.
Sama membre de famille man la ak sama rakk yi, xanaa sama doom yi, waaw, ñun ñoo fi nekk.
An sa borom kër?
Sama borom kër nekk fi, dafa tukki, waaw.
Est-ce que yéen ba ngeen ñëwee fii ba léegi nii, d'abord kan moo leen fi indi ba pare?
Si jour guddi boobu mu tawee noonu, monsieur le maire moo ñëw fekk fa Tidiane Faye. Jiku mu ne bu ma taxawee foofu noonu ama suwa may naan pratiquer, mu ne ma léegi Tidiane Faye mettre naa leen au courant, ñoom ñu dem fale ci école yi ngeen passé fa la nuit, pare ñu trouver solution. Léegi Tidiane Faye ñoo ma fi andi, accompagné ñoom jibi affaire yooyu noonu, ñu nekk fi, andi ñu époque lépp, lekk lépp, waaw.
Ñu leen di toppatoo bu baax.
Waaw, ñu ñuy toppatoo, surtout groupe éclair yi, surtout ñoom d'abord ñu nga xam ne dañuy volontaire à cause de ñun. Ñoo ñu nga xamante ñoom laajuñ ñu dërëm, laajuñ ñu ñaar dërëm. Ku nekk da ngay nekk sa stress, waaye ak ñoom dañuy ñëw ak ñu bokk ak ñun ndey ak baay, di partager ak ñun lépp, bëgg ñu lekk dara saa ñun.
Seen kër gi fan la nekk exactement ci Grand Médine?
Suñu kër gi mu ngi nekkee beneen koñ bi féete côté bi. Boo leen pare sax mun naa leen yóbbu ba foofu noonu, wan leen kër gi carrément nu mu mel ak nu mu daanu. Ku sama bagage yëpp, lépp dara génn, parce que lu ma ñaax foofu ëpp na 2 millions.
Sama sa lépp a dem si kër gi.
Lépp a yàqu. Bàyyiwoon na 300 000 yoo xamante ne xaalis la woon, bokkul xaalis bi ma waroon jëlee fayee location, argent de poche yëpp, bokkul ak 300 000 yoo xam ne dama ko beroon na la spécial, ak sama bagage yëpp yi nga xam ne dama waajoon pour dem sëyi, affaire yooyu noonu, sama takkaay yi, sama yére yu riche yëpp ci biir ndox bi sama.
Kon kër gi da nga ko loué woon?
Oui, dama loué woon, dama loué woon. Nekkul foo xam ne fa laa dëkkoon, dama loué woon, oui.
Instant bi, à part école bi ñu leen dugal nii, est-ce que am ngeen feneen foo xam ne mën ngeen fa dem?
Man boo instant bi moom, wax dëgg neex Yàlla, aw ma fenn fu ma dem ci école bi. Moo tax may ñaan ku mun a am loo xam ne dimbale ñu jox ñu ko, ñu dem loué ji. Waaw, bu ñu demee loué ji loo xam ne mën nañ joxe avance dëkk fa, loolu reste ñun mën nañ gérer, parce que habituel moom la ñu xamoon, boo xëyee nga dem liggéeyi, mun a gérer sa famille, li des yëpp ay détails ñu ko mën a occuper sa bopp. Mais quant à école yi, fii nekkul dëkkuwaay. Man lekk beeg naan bi baax na tuuti, mais man moom nekkul loo xam ne sax li ñu jënd boog di ko jënd lekk naan, buñ ko jëloon jox ko xaalis, jox ko ñi nga xamante ñoo fi nekk, amuñu beneen dëkkuwaay lu dul fi kii daal. Léegi ñu jox leen ko xaalis, ñu dem jëli nekk loué, continuer waat seen bon jouet. Man moo nekk li nga xamante ne man boobu moo ma gënal ko nekk fii di xaar ay ceeb, lekk, naan, affaire yoon, doo mun a liggéey, doo mun a dem fee, parce que sama liggéey instant bi yëpp dafa gaare.
Ndox bi daal, bu mu ñëwee dafa fekk may nelaw, si lañ ma yee ne ma ndox bi dugg na si kër gi. Si la ñu yee commencé nàcc ndox bi presque boo après timis daal, mais ndox bi dafa bari woon, mënatuñu si woon dara. Si la néeg yi commencé daanu, ñu daw génne. Man dafa daanu parce que man sama néegi daal, sama portable laa si jot a jël ak benn saaku yére bu fi nekkoon. Bagage yi des yëpp daanaka waa kër gi yëpp pa yu bari nekkuñu fi woon sax. Daanaka bagage yëpp moom dafa yàqu. Waaw, bagage bi yëpp dafa yàqu. Même monsieur le maire si guddi boobu ñëw na ba foofu, gisal ko sa bopp, gisal ko moom boppam. Moom moo si boppam moo joxe autorisation nañu ñëw, bul kenn dugg si ndox bi, comme am na courant ak yooyu wóorul daal, nañu ñëw ubbi ñu fii, ñu fanaan fii ba suba, ñoom ñu xool solution daal, moo ñu indi fii. Bon, ba léegi kii wuñu, parce que monsieur le maire dëgg naa ñëw na fi ñaari yoon, mais moom jour ñaari yoon yëpp dama génnoon man. Bon, gisante wuñu. Bon, boobu ba léegi daal gisaguñu solution, à part bon indil nañu ceeb, diwlin ak yooyu, lekk bi daal pour ñu mën a lekk daal. Mais bon, solution boo xam ne bon solution définitive moom amaguñu ko. Non. Bon, salle be man maa fi nekk ak monsieur Bari, ñaari famille yooyu moo nekkee, mooy salle bii nii ak samay doom. Waaw. Bon, monsieur le maire laajoon nañu bindi bon suñu lu ñu yàqalee si bagage yëpp, yóbbul ko, moom dana ko jox préfet. Bon, bind nañu, yóbbu nañu ko. Bon, xamuñu noonu ba léegi lan mooy seen kii daal, mais amaguñu tontu. Waaw. Bon, man li may ñaan autorité bi rek, nañu jàppale surtout si moyen pour location, parce que école bii nii léegi école ubbi, bon mënatuñu continuer di nekk fii, te lii tamit du solution pour nekk fii sax. Bon, lekk bi tam ñu ngi lekk daal, mais lekk bi daal nañu jàppale daal si moyen bi, surtout si inondation bi tamit autorité bi war nañu si jàpp, parce que à chaque fois inondation mu ngi am. Man bi ma dëkkee Grand Médine ba léegi, chaque année presque inondation day am. Ñu bañ politique affaire bi daal, parce que à chaque fois inondation bi day ñëw, ku nekk jóg kerte kerte, mais ba passé passé na. Kon loolu daal du indi solution, nañu jàppale. Bon, jafe-jafe bi xam naa du ñàkk, mais bon ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi sant Yàlla ba comme bon waa groupe éclairé daal, lekk bi bu ñu fi ñëwee ñu ngi lay jàppale ak yooyu. Bon, indi nañu sànq tamit, parce que surtout affaire yooyu moo doon kii daal, mais bu ñu defee demande indi nañu sànq, indi nañu kii daal. Jafe-jafe bi moom ñu sant Yàlla daal. Jërëjëf, ñu ngi lay sant.